Assemblée nationale woote dajale lu mel ni ay juge institutionnel yu constitutionnel, naan dañ leen fay àtte, di ci waxtaan. Lépp benn pexe la. Moom lañ ci jublu mooy ni ñu reculer élection yi, parce que it ñoom ñoo choisir seen candidat, kenn waxu leen ko. Ñoom ñoo toog foog ni ñooy toogaat di bummee ko bummi. Sénégalais yi ne du ci dal, parce que Macky Sall moom dafa jàppoon ni day def troisième mandat. Moo tax musul yëy yàbbi ci ay candidat bu mu war a choisir. Bu mu forcé nag, sénégalais yi taxaw jaay ko seen bakkan, na ko nag dee rek, waaye fii doo fi toogaat. Mu xool gauche, ñu ne ko fii doo fi toogaat. Mu xool droite, ñu ne ko fii doo fi toogaat. Mu xam ne ñii damay rayanteeg ñoom ba jeex tàkk, waaye du ma fi toogaat. Ñii décidé nañ, ñi am nañ fulla, am nañ fayda. Mu reculer. Bu mu reculer it, loolu fekk c'était vraiment trop tard pour mu choisir fa un candidat, parce que préparé wuloon kenn, amuloon dauphin, préparé wul kenn. Donc bu mu jógee naan day loterie nationale sénégalaise partem, ca la parti ba tase, ñii jaar gauche, ñii jaar droite, ñii génn fa, ñii ku nekk la nga fa sàccoon, la nga fa yoroon, daw génn ak moom. Donc muy un mal nécessaire pour lui, muy Amadou Julde Ba. Mu jot ci Amadou Julde Ba, ñoom Moustapha Niass, doyen yi forcé ko ko. Donc loolu nag dérangé na ko, arrangé wu. Élection yi ñu wax ay waxu parrainage, Amadou Julde Ba defar équipe am, dem dugg Conseil constitutionnel, corrompre fa ay juge. Amadou Julde Ba moo def loolu, moo choisir. Gis ngeen lettre am boobu, plainte boobu mu defoon naan ay Sonko du bokk ak ay kii du bokk ak Karim Wade du bokk ak loolu yëpp, da cee ànd ak alal, daf ci ànd ak alal, parce que dafa dugal plainte bi, plainte ba ni mu ko bëggee woon doxul, mu jël alal def ci pour éliminer ñu bari, pour mun a jàll facilement. Parce que Amadou Julde Ba, da ngeen di xam ci CVM, ci jaar-jaaru addunaam, musul taxawul sénégalais, musul xeexal sénégalais, musul bokk ci benn front bu mu juddoo ba léegi, bu ko ndeyam juree ba léegi, musul taxaw fenn di fa xeexee soxlay sénégalais, musul am. Dem ci marche, ñu ne Amadou Julde Ba ngi nii, ñu ne ko lan ngay def fi, mu ne damay xeexal sénégalais, musul am ci giiru dundam. Musul dem ci marche, musul dem ci rassemblement, musul nokki lacrymogène, musul xeexal sénégalais, musul for xeer sànni ngir sénégalais, musul daw ngir sénégalais, musuñu ko interpeller ngir xeexal Sénégal. Donc addunaam bu mu juddoo ba léegi musul jóg dara def ko ngir sénégalais yi, ñaq ngir sénégalais musu ko def. Dafa mel ni comme Karim Wade boo xam ni ñoom daal dañoo judd rek pour nekk buur, duñu sonn, duñu daw, duñu xeex, duñu def dara, dañuy ñëw rek nekk buur. Donc kon xam ne ñi nekk ci kanam muy ay leader yu am doole, mu jël xaalis comme niñ ko yàgg defee, ay xaalis boo xam ne seen baay bàyyiwu leen ko fa. Nee naa leen Amadou Julde Ba à l'âge de 4 ans la jógee Guinée, baayam ak yaayam, comme ñuy jéem a défendre Amadou Julde Ba naan ay Fuuta la dëkk. Amadou Julde Ba jógewul Fuuta, amul kër Fuuta. Waa Fuuta, boo demee tey jii dëkk bi nga xam ne mooy Agnam, boo fa demee da nga fay, boo laajtee këru ki nga xam ne moom mooy Farba Ngom, ñu ne la mi ngi nii. Boo demee Dionewar, boo demee laajte foofu noonu, ñu ne këru kii ngi nii, kër nangam a ngi nii. Dañuy am ay këru maam. Moom amul benn kër maam. Doo dem fenn ci Fuuta ba mu jeex tàkk ñu ne la fii mooy kër maamu Amadou Julde Ba, fii la maamam nekkoon. Dañuy wax rek naan ay maamam waa fii la ñu, waaye à l'âge de 4 ans la jógee fi nga xam ne mooy Pita, mooy Fuuta Jalon. Mu ñëw Ñaari Tali. Jamono jooju pël Fuuta yi Ñaari Tali lañ doon dajaloo ak Grand Dakar. Ñaari Tali ak Grand Dakar, ñii di jaay këriñ, ñii di jaay ay table, ñii di jaay et cetera et cetera. Ñaari Tali ak Grand Dakar moo nekkoon colonie guinéenne bi, foofu lañ doon daje. Foofu nag boo demoon jamono jooju, Ñaari Tali këru barak la woon, këru barak ak Grand Dakar ay këru barak la woon, yu ci bari ay këru barak la woon, guinéen yi ñoo ci dëkkoon.
Donc à l'âge de 4 ans lañ ko fa indi. Mu ñëw dem di jàng école boobu, école des Puits bu nekk Ñaari Tali ca kaw, école des Puits la. Mu pare fa dem Blaise Diagne, mu pare fa dem université, def concours am, génn, nekk impôt et domaine, commencé di politique, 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 politique boo xam ni parti au pouvoir rek ngay àndal. Maanaam yow fas yéene woo xeex, fas yéene woo nokki lacrymogène, fas yéene woo daw pour Sénégalais yi, fas yéene woo dajaloo pour Sénégalais yi, fas yéene woo jaayante ngir Sénégalais. Waa PS nga dem PS, mairie de Dakar. Waa PS daanu nga daw PDS, nekk fa ko di sàcc terrain di jaay. Waa PDS daanu nga daw dem APR taxaw fa. Fu nekk nii léegi nga bëgg ñëw ñu fal la. Waaye Sénégalais yéen, ñi ngeen fal koo xam ne musul leen xeexal, ñi ngeen fal koo xam ni musul leen sànnil xeer, musul porter seen benn naqar wala mettit di ko xeex. Mus ngeen, yéen ñi ngeen ko, yéen ñi ngeen ko, ñi ngeen ma ne mun ñi ngeen fal koo xam ne musul porter seen frustration, ñi ngeen xeexal koo xam ne musul porter seen naqar, ñi ngeen xeexal koo xam ne musul sànni xeer ngir yéen, ñi ngeen xeexal koo xam ne musul dem fenn di xeex ngir yéen, musu ko def. Donc moom malheureusement Sénégalais yi bugguñu ko, ndax dëkkul sax Parcelle déjà, Parcelle ga muy forcé dëkku fa. Bi Ndakaaru neexee la ay parents am jël ko yóbbu ko Parcelles Assainies unité 6, ñu yóbbu ko unité 6 Parcelles Assainies. Dëkkul Parcelles Assainies, judduwul Parcelles Assainies. Amadou Julde Ba mi ngi juddoo li nga xam ne mooy Pitta. À l'âge de 4 ans la ñëw, xale bu ndaw la woon, dooy xepp. Route des Puits, école Route des Puits la defee pa fii nga xam ne mooy Grand Dakar, foofu la defee entre Grand Dakar Ñaari Tali, foofu la defee primaire, école Route des Puits. Donc Sénégalais yi décidé wuñ naan dañuy xeexal koo xam ne musu leen xeexal. Man duma xeexal ku mu musul xeexal, koo xam ne musul xeexal, musul porter samay frustration, musul porter samay naqar, kooku duma la xeexal. Waa léegi Amadou Julde Ba nag moom daal comme dafa tàmm bu nooy ak bu neex bu dëll, parce que bu mu defee ba wutum jabar takku ci kenn ku jóge Sénégal. Aïssata Bili Ba Guinée la jóge, yaayam guinéen 100%, baayam di Pël Fuuta. Aïssata Bili Ba mooy premier jabaram. Baayam doon liggéey chemin de fer, dem Guinée. Bu mu tesee lu du takk jabar, mu takk yaayu Aïssata Bili Ba, indi ko Thiès, parce que baayam chemin de fer la newoon, te Thiès moom moo neen capitale chemin de fer. Thiès kaay dëkk ñaari gaar. Donc mu dem takk ji ab guinéen muy Aïssata Bili Ba. Saa yaata yeetoo ñun ay panafricain lañ, ay panafricain lañ, panafricanisme lañ gëm sincèrement. Étiqueté wuñ kenn, amul xénophobie et tout ça, non. Man panafricanisme laa gëm ci sama bopp. Dama gëm ni dañuy am souveraineté ba pare jël suñu réew, après booloo dem fekk ji Mali, fekk ji Burkina, fekk ji et cetera, et cetera. Mais il faut nga am souveraineté nationale, il faut nga moom sa bopp balaa ngaa dem far fenn. Xanaa boo nekkee esclave, yow munoo dem far fu la neex. Esclave kay dañ lay dominer, dañ lay won fu la neex. Donc instant yi on est esclave. Balaa ñu wax waxu panafricanisme, dañuy am ba souveraineté nationale ba pare doo ko doon nag moom sañu bopp, doo ko dem fu ñu neex. Mais ku moomul sa bopp munoo dem fu la neex. Ñun problème boobu la ñu am, dañ ñoo tënk. Donc mënaguñ yeggugum ci panafricanisme, ñu ngi ci souveraineté. Loolu la ñuy xeex ba pare, teqeeku ci buumu jaam gi, dagg chaînes yi invisible yi ba pare, après doog a ñëw. Ci loolu lañ nekk di liggéey. Ñu may ñu tuuti, panafricains yi, ñu may ñu tuuti rek ne leen ñi ngi ñëw, ñu ngi liggéey pour libérer wu, pour ñëw fekk si leen. Parce que fu nekk nii dañ ñoo takk, dañ ñoo buum bañ dëgër këcc, ne ni chaîne yee ngi wër suñu yaram bi. Léegi nag ki nga xam ne mooy Amadou Ba dem takk ji Aïssata Bili Ba. Suñu xale yi jigéen yii di ay Sénégalaises fees fi dell, nekk fi taaru, rafet, jekk, ndeysaan. Bu ñu yeewoo suba bu guddi ñi ngi defaru pour nu leen góor yi bëggee. Si loolu moom nañ ko delloo suñu jigéen ñi. Kenn jéemu ci ñaaw. Koo ci gis ma ngay puudaru, ma ngay defaru, ma ngay yokk xef, ma ngay yokk hanche, ma ngay yokk cils, ma ngay yokk sourcil, ma ngay yokk cheveux, ma ngay yokk taat, ma ngay yokk lépp, ma ngi koy yokk rek pour lan? Pour ñun ñu bég, ndeysaan. Te ñu defaluñu leen dara, mais saa yu ñu yeewoo suñu jigéen ñi, ñi ngi fexe ñoom nan lañ ñu mun a bégale.
Nga xam bu ñu leen xoolee seen xol yi sedd. Ndeysaan, ñu mun nañ so. Waaw, dañuy dem ba nga xam ne dañuy yokk sax si ay mbuus ci ween yi. Pour lan la? Pour bégloo ñu. Di yokk ay, lu mu tudd si, ay matelas ci seen hanche yi pour bégloo ñu. Moom gisul loolu lépp, mu ne leen fi ñu ko ne yàq bu naqari. Ñaareel ñu ne lan, mu dem ba fi nga xam ni mooy Mauritanie, mu ne fa donget ab gone indi ko. Ak lépp lu suñu jigéen yi di def nii, xanaa booy takk sa jël ci beneen ñaareel bi, nga jël benn bu Sénégal. Yow lan la Sénégalais yi def? Ña ngay defaru lu ne, ña ngi koy def pour nga bëgg. Ña ngay yokk seen ween yi di ci def ay mbuusu ndox, jël seen taat yi def ci ay éponge, lu ne ña ngi koy def pour rek nga bëgg. Mais sa waay, xoola, rus leen ci sax ci coono gi ñuy daj ngir rek pour bëgg loolu, dunduloo sa bët yi, sa bët yi di dund di nokki. Nga rus leen ci jël ci kenn sax. Mu ne leen fi ñokk neex mu naqari, dem fi nga xam ne moom mooy Mauritanie, na ko fa donget ab gone takku ko. Donc muy tey beneen problème mooy ñun ci suñu palais mënuñu fa dugal ñaari nationalité différente. Yow ñuy wax sa nationalité déjà da nga ko acquérir parce que da nga ñëw après 4 ans. Yow nga bugg a indi benn Guinéen mu nekk ci biir palais bi, nga bugg ñu indi la ab benn Mauritanien. Waaye ñun fu ñu jëm? Ñun yàqu nañ di boo boobaa. Ñun fu ñu jëm? Ñun fu ñu jëm? Bu fekkee ni tey Jomaay la, kii bi moo dem Diofior arrondissement ba ngay dem, ba ngay dugg palais fekk dégg fa lool Diofior arrondissement, ndegeñ Baama Njaay saba derera cosaanu rereero Diofior arrondissement. Boo duggee palais sax dégg Diofior arrondissement, nga mun a yëngu ne ah, Diofior nii xam naa ko. Mais munoo ñëw dégg ay pitta sa yaata yeeto dong, sa yaata yeeto dong, sa yaata yeeto ci biir palais bi. Du neex tamit, du neex. Nañ xalaat loolu lépp. Ñëw war a seet ci président fekk fa sa yaata yeeto dong dong, sa yaata yeeto dong dong, sa yaata yeeto, wala woyu Mauritanie bi. Ay xaytini say ay si sox ay la qalba son qulina sa fay xuusa milari mi ci coxoni allahu jamais naar. Du neex nag. Si nañ waxante, nañ ko waxte dee nag, dafa metti. Yor sañu palais ab sa yaataan yeeto nekk fa du pute, sa yaata yeetoo du pute, sa yaata yeetoo. Kooku bu paree ñaareel bi nag noonu, man tam damay teg sama musique. Boo tax mënuñu fi nekk boobu ba léegi ngay teg sa yaataa yeetoo, man tam damay teg sama musique. Mu may ko moom tamit mu teg naar ya. Duñ xam ñu tax. Donc lii day metti, day metti bopp. Kenn dootul ñeme dugg biir palais parce que da ngay mujjee dof. Donc loolu yëpp ay problème la yoo xam ni ñun ñaanuñu ko dund. Ñun Sénégal, nañ waxante dee dëgg rek nag, dëgg rek la Yàlla bëgg, nañ waxante dëgg, kon mënuñu ko dund. Mënuñu ko dund. Billaahi mënuñu ko dund. Bëgg nañ ko trop mais mënuñu ko dund. Mënuñu ko dund. Non, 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 non. Mënul nekk. Léegi nag comme Macky Sall dem na ba xam ne waa ji kenn bëggu ko, dem nañ ba découvrir la ndrengologie bi nga xam ne ko bëgg a incarner ci réew mi. Gis naa leen ñuy reyante, nañ def ndànk, doucement, doucement gars yi, parce que ku ci nekk ngi génn dañoo sàcc sama extrait, damay nangam. Ok, y a un sérieux problème, mais loolu dañ ko régler après, du léegi. Doucement, dal, dal, bu leen anticiper dara, lépp dinañ ko régler, teg ko ci temps, ci code. Loolu c'est le cadet de nos soucis, loolu dinañ ko régler, loolu yëpp dinañ ko régler. Voilà. Donc moom Amadou Julde Ba jël xaalis dem corrompre ay juge. Yéen ngeen foog ni lu day ni ay conseil constitutionnel, ay ñi nga xam ne ñoom ñooy juge, ñi leen di yóbbu ay assemblée nationale di tudd seen tur yi, ngeen xam ni kon làmbaay ñaaw na. Loolu nag Amadou Julde Ba moo ko def parce que daa bëgg a éliminer ñëpp moom kese, muy njaaba njalle. Xam moom ñimewul lu metti, du affronter, du xeex, moom day bëgg daal ñu rayal ko ñëpp. Rayal leen ma Sonko, juge éliminer ko Sonko. Ah, éliminer ma fay Karim, ñu éliminer ko Karim. Eh, génneel leen ma fële Bougane, ñu génneel ko Bougane. Ah, génneel leen ma Mimi, non, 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 neexu, ñu génneel ko Bougi. Mu def lu ko neex, gars yi defal ko lu mu bëgg, lu mu bëgg. Mu wax na sax ñu génneel ko Jomaay, gars yi ne ko non, mais Jomaay nag moom bàyyi ko fi quoi, sincèrement Jomaay moom boo ko génnee peuple bi day fippu, parce que mënoo éliminer ñëpp, bàyyi fi Jomaay.
Nga jéem a xool sax noo kiyanteeg moom, xam na nangam nangam, moom mu jàpp ni mu ne wax noo garaawal bàyyi Diomaye. Donc moom moo leen korom, moom Amadou Julde Ba. Loolu moo tax Macky Sall bi nga xam dafa yàkkamti woon faay pour exploiter ko, toroxal ko, mu gis affaire bi, gars yi ñëw na ko: mais kii moo corrompre juge, moom Amadou Julde Ba. Macky Sall ne très bien, xam nu ñuy def, kaay leen ma jàppale leen. Moo tax gis ngeen député bi ni ñu kontaanee, député Macky Sall yi ni ñu kontaanee, ànd ak député PDS yi ñuy rayante. Musul am, musul am ci àdduna. Macky Sall daf cee profité ne lii prox ndol la nag, ma éliminer waa ji, parce que kii gars yi bëgguñu ko, munuma gañeloo, buñ demee dañuy perte. Donc lii bunt la boo xam dama ko war a exploiter. Ah, day corrompre, di yóbbu di xaalis di joxe, dee na. Loolu moo tax ñoom ñëpp def tous contre Amadou Julde Ba. Ñoom loolu lañ def ci biir assemblée, c'est du jamais vu ci biir Assemblée nationale. Taxaw teg ay juge di leen juger, ay juge yu gën a mag ci Sénégal di leen juger, ay paa yu màgget jeexal, ñoom ñëpp retraité. Macky Sall fal leen, ñoom ñu retourné di leen juger. Léegi nag vendredi nag, ki nga xam ni mooy lépp nag, waa PDS, gis ngeen tey niñ jéem a provoqué taas ak nangam, mais taas ak sang froid mu taxaw, faalewu leen. Mais vendredi bi dañuy waajal lu doy waar. Macky Sall instant yi dem na Caraïbes, ci île yi, mais dafa war a ñëwaat avant vendredi. Léegi dafa bëgg a gëmloo gars yi ay crise institutionnelle, ne Sénégal dafa am ay crise institutionnelle. Donc même ñi nga xam ne ñoo war a juger affaire vote bi, élection yi, ñoom sax ils sont maanaam taxés de corruption. Donc ñi war a sept sages yi nga xam ne ñoo war a gérer sax li nga xam ne mooy élection bi, ñoom seen bopp dañ leen di jiiñ ne ay corrompu lañ, dañ leen corrompre. Donc day y a eu ay crise institutionnelle yi am Sénégal yoo xam ni day tax ñoom ñu war a mun a arrière élection yi. Ñoom ci loolu la ñuy dox te bàyyiwuñ ko de, bàyyiwuñ ko de, ci dox ci dindi fi élection yi, reculer ko minimum 6 mois, xool nuñ koy doxalee, teggi Amadou Julde Ba. Dañoo bëgg a motion de censure lañ bëgg a def pour daane li nga xam ni moom mooy ministre yi. Gouvernement Sénégal bi lañ bëgg a dóor motion de censure, daane ko, daane Amadou Julde Ba, waddal leen ñoom ñëpp, def crise institutionnelle pour mun a xool nu ñu reculer élection yi. Donc ci loolu lañ nekk ak ki nga xam ni moom mooy Mamadou Diagne Fada, moo ko coiffé nag. Mamadou Diagne Fada, démb waa PDS yëpp këram la ñu fanaan, fa la ñu nekk ba fajar, fa la ñuy jógee dem Assemblée nationale. Ñoom ñëpp dem seen kër yi, sol seen i yére daw. Mamadou Diagne Fada moom lañ moo coiffé lii am, moom la ñu wax bu ko gañee mooy doon premier ministre. Ñu dóor motion de censure, daane gouvernement bi Russell, teg seen gouvernement boo xam ne dañoo bëgg Mamadou Diagne Fada moom bi ñuy jiiteloo mbir ya pour bu ko gañee, bu gañee lii. Moo tax ñoom ñu woote vendredi. Léegi nag dafa am ay ñoo xam ne sax dañ leen a dem seeti, ñu ne samedi. Gars yi xamu leen lu tax samedi boobu. Comme ku ci mel ni Bougane, samedi la leen wax. Même Mamadou Diagne Fada, gars yi seeti nañ ko, muy wax leen samedi. Am na ñu wax samedi. Lu tax samedi? Parce que vendredi boobu noonu mooy jour décisif bu ñuy xaar pour xam résultat yi lan la nar a doon, pour ñoom ñu mën a décider le samedi. Moo tax ñu yóbbu gars yi ba samedi. Yu mel ni Bougane, loolu tax mi ngi ci biir à 200 %. Bougane Gueye Dany mi ngi ci biir, maa ngi koy interpellé, mi ngi ci biir à 200 %. Moo tax mu comme seen calcul yooyu mu yóbbu ko ba samedi, en attendant vendredi, jour décisif, pour ñu bëgg a xool nu ñu jéemee delloo élection yi. Vendredi mooy dernier jour boo xam ni ci la ñuy bëgg a xool ba xam dañuy delloo élection yi. Macky Sall bëgg a génn def discours am, crise institutionnelle, ay juges yu ñu porté plainte, dëkk bi jaxasoo na, fii la xar mi jaar, fii la nangam nangam, nañ ko arrière. Donc ma nga ci wàccaay boobu. Mamadou Diagne Fada nag moo ko coiffé, moom lañ gëmloo ni li muy pexe nii, moom ak waa PDS, ak waa APR en coalition, buñ ko réussir moom mooy doon premier ministre, Mamadou Diagne Fada. Ngeen jàpp loolu. Bougane it, il est ni oui ni non. Voilà, il est ni oui ni non. Man wax naa sax ne leen ban poids électoral la Bougane am ba ngeen koy seeti. Bougane yorul ñaari nit. Nit itam du ñuy mala.
Il faut gars yi respecter nit yi. Ànd ak nit ne veut pas dire que xaram laa ba fu mu dem rek yóbbaale ma. Loolu yooyu dafa jeex. Nit yi dañuy yeewu. Bougane amul benn poids électoral. Bañ koy seeti sax naan dañuy négocier ak moom ak waxtaan ak moom. Moo tax mu dóor leen tëgg wëndeel leen, xaar leen ba samedi. En attendant vendredi ma am lu leer ba xam Macky Sall day génn déclarer fii ay crise institutionnelle nangam nanga arrière ak ma mun a xam fan laay dóor. En attendant ma ngay négocier ku ne. De gis naa ko tamit ak tey ak waa Pire. Pire dem seeti ji ko. Moom mu dem di seet, moom mooy seeti Aly Ngouille Ndiaye. Pastef ñëw seet si ko, Pur ñëw seet si ko, moom mu dem di seeti Aly Ngouille Ndiaye. Waaye loolu ñoom ñoo xam lu leen ci dugal. Je respecte. Donc ñoom ci loolu la ñuy dox, ci loolu la ñuy dox pour créer li nga xam ne mooy ay crise institutionnelle pour génn Macky Sall génn boo defoon nag vendredi pour indi discours boobu pour reculer élection yi. Moo tax ñu naan ñoom tey gagné nañ premier manche bi. Gis ngeen nu mu ko doxalee. PDS ñu ànd ak APR. Kan la ñuy xeex? Amadou Ba. Amadou Ba moom nee na nañ def élection par la force. Moom parce que moom France la yaakaar. France ñoo ko gëmloo ni nañ dem élection, ñu tëgg wëndeel sénégalais, sàcc élection ya, def ay bourrage d'urne, génn def hold-up électoral, taxaw jaay leen doole ne yow yaa gagné 52% premier tour. Bu waxee ñu génne armée bi, gars yi taxaw dóor tak tak, rey quatre nit, cinq nit, après gars yi dellu ñu dóor couvre-feu 2 semaines. Loolu lépp France moo ko tegal, moo tax mu yàkkamte moom fu nekk ni Macky Sall ne ko déedéet, du demee noonu de, kaay ndànk rek, ndànk, yow bëgguma ko doon président. Moom fu nekk nii problème boobu la am ak waa ji, parce que moom France ñoo ko gëmloo moom ne ko ñoom mun nañ def lu ñuy def pour mun a indi yëngu-yëngu ci réew mi, jaay doole, indi forcing, génn armée bi, def ay affaire. Te loolu sa waay moom buggul, Macky Sall buggul sa waay doon président. Da ko rëccu ci loolu la ne mooy Macky Sall kon mi ngi ànd ak waa PDS kii di déggante Karim Wade pour ñu xool nan la ñuy def pour reculer élection yi, mun a tëbal Amadou Julde Ba, dissoudre li nga xam ne mooy ministère am, jëlee ko fa, yàq wut nitam teg koo xam ne moom wóolu na ko, yaakaar ko, jéemoon déema dajale, jéem a xool nu mu indee Karim Wade. Donc ñoom ñi ngi teg seeni plan. Macky Sall àndul ci plan Amadou Ba. Le discours de Amadou Ba n'est pas le même ak le discours de Macky Sall, parce que Macky Sall ay député yu mu moom, moom daf leen jàppale Karim Wade. Moom ki nga xam ne mooy Amadou Julde Ba bu Pita mi ngi taxawee nee di forcé naan non, il faut ay élection am, il faut ay élection am, mais moom daf cee wéet, daf cee wéet. Lépp nag dafa nekk ci ginnaaw di liggéey, di def ay pexem, di def ay pexem. Voilà, loolu beneen débat la. Lan moo tax ñu dem seeti Bougane? Loolu beneen débat la. Nee naa leen du ma ci dugg. Bu dee man la rek, du ma seeti Bougane. Dama am sama état d'esprit, am sama philosophie, am sama vision teg. Ñeent seetiwuma kenn. Paa yeeg ñooñu ñëpp ñoo Mimi Touré ñoo xool jàpp ci. Cheikh Tidiane Dièye am bopp ñëw xool jàpp ci, ñeneen ñëw jàpp ci. Bu ci Bougane xool, moom moo taxaw ci télé ci penco ne Ousmane Sonko candidat bu muy choisir moom laay choisir man, moo ko wax ci gémmiñam. Kon bu toogee tey di ratata, di ko di nekk ci ay calcul ak ay pourcentage ak ay moom yu mu yàgg a def, ay dóor biiral ci suuf, taw yow ko ci kaw, ngénte fii, ëf fii, yooyu yëfu dëmm yooyu nga xam ne Bougane dañ ko ko xamee, nga xam ne Ndakaaru yëpp la biiral daw, day biiral di daw rek di taxawaalu wëndaalu yor bopp joomam boobu. Noonu la def ba dóor ko Adji Sarr, jox ko 500 000. Loolu moom mooy jikkoom moom. Moom pour moom lépp calcul la. En 2019 noonu la fi def, ànd ak Khalifa Sall, lépp ci calcul, ñëw gisante Sonko, Sonko ne ko non, amul pourcentage, nañ ko def ca Yàlla tax liggéey Sénégal, mu daw dem fële. Moom calculateur la, moom dafa yor ay calcul, tak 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 tak, 1 plus 1 égale 2 fois 3 6, donc multiplié par 4, loolu lan laa fa nar a lekk, lu ma fa nar a warax, lu ma nar a wan, moom ci loolu la nekk. Xeetu Youssou Ndour la rek. Gis ngeen Youssou Ndour la saroñaar, mi ngi ne tekk toog. Ana Youssou Ndour? Tekk saroñaar. Youssou Bukki Ndour mooy turam, Youssou Bukki Ndour. Youssou Bukki Ndour a ngi toog, bukki bukki des rek lay xaar, saroñaar nii lay def rek toog. Gars yi di rayante, gis nga nekk ci àll ba, ñoom Sonko, ñoom Diomaye, ña ngay rayante di jéem a xool nu ñu daanee éléphant ba. Mais Bukki Ndour mi ngi taxaw rek naan nii, buñ ne tëll éléphant ba lekk lay ñëw nag, saroñaar naaw ku ku lekk desit ya, macaat kaañam seeñu yaxam dow. Moom mi ngi ne teg selaw. Ay ñooñu ay calculateur lañ.
Fu Youssou Ndour mënul yóbbu cinq personnes pour ñu dem voter ko, du Bougane moo ko mun. Bougane, Youssou Ndour ko ëpp grade foofu foofu foofu. Donc man bu dee man la rek, mukk du ma seeti Bougane. Bu gëmee li may def, gëm waxam bu mu waxoon, na ñëw. Bu ko gëmul, moo xam. Li Yàlla namm, du Bougane moo ko mun a dindi. Lu Sénégalais yi décidé, Bougane tuuti na ci pour arrêter leen. On n'arrête pas la mer avec ses bras. Du Bougane moo mun a wax ni di dem leen wala nangam. Du Bougane, même këram sax mënu leen contrôler. Donc ñoom buñ fa demee, ñooñu loolu ça n'engage que eux. Buñ fa demee du waxtaan, ça n'engage que eux. Mais bu dee man la, sama fulla, sama fayda laa am, téye li ma xam ni lii jamaa la, lii or la, Sénégalais yi ko bëggal seen bopp, Sénégalais yi ko adoré, Sénégalais yi ko jàpp. Xoolal, Sénégalais rek doyloo naa leen. Ku ñëw baax na, ku ñëwul yaay perte. Ku gedd sa yaay aye, bu aayee may la xooñ. Man loolu laa gëm. Comme ni may def sama live bi rek, wutuma ci dara, wutuma ci tous, te bu ba léegi maa ngi ci. Gis naa ci lu ne, dëmm bu ne, nooxóor bu ne ñëw na fagaagal, fàq tëkk tëkk, damay damm sa tànk rek dox. Train la, xaw ma xaar. Train la, da ngay ñëw rek yokk ci wagon bi, mais bopp train bi moom man la. Dara du ma arrêté, du mystique, du pratique, du jinne, du wax, du ay ŋaam, du saaga. Maa ngi nii, bum, train la, bo taxaw rek ma daggate, bo taxaw ma daggate. Gis nga ko, dama ko gëm, am ay principe, kenn mënu ma arrêté. Sénégal, jigéen juru fa doom bu mu mun a arrêté man. Du ci saayir, du ci baatin. Man maa la ko wax, Sénégal jigéen juru fa doom bu mu mun a arrêté man. Sama gémmiñ kii wax ba naaw, wax ba sëriŋara. Nga gëm ñëw, gëmoo nga dem fa, je m'en fous, yëguma ni sax dugg nga fi ba génn. Man donc man dama principe, gëm ko. Man boo nekkee ci dara, yor ko, muy or, muy jamaa, danga koy gëm, fonk ko, teg ko. Ku ko bëgg na ñëw, ku ko bëggul na dem. Du la yàqal dara. Yàlla lu ne, lu Yàlla taal nit du ko fay. Ku Yàlla texeel, mbindeef du ko fexeel, te kenn du ko teg xel. Waxoon naa leen ko ci Ousmane Sonko, Yàlla moo ko texeel, mbindeef mënu ko fexeel ba di ko jéem a teg xel. Kenn du ko daane. Ousmane Sonko, Yàllaa ko fal. Looy jéem mu yàqu. Macky la mu jéem yëpp, pexe yëpp, tey mujj na yàqu. Donc Yàlla moo ko falal boppam, defaral ko boppam, tayal ko boppam, bëggloo ko boppam, jël Sénégalais yi, xotti seen xol yi, dugal ci Ousmane Sonko. Loolu Yàlla moo ko def. Donc kooku doo forcer kenn, Ousmane Sonko forcé wul kenn. Mais nag unanimité moom amut. Même le prophète sallallahu alayhi wa sallam amu ko, Yàlla mayu ko ko. Ne ko ñëpp lay bëgg par la force, non, loolu amut. Même Yàlla suñu borom mu bind sax am na ñu nanguwul. Donc ki Yàlla bind ak mënam moom Yàlla Allahu subhanahu wa taala mën-mënam, am na ñoo xam ni jéemul sax ñu bëgg ko, nee nañ amul, te reyu leen, te leen a bàyyi ñuy dund. Loolu mooy démocratie, loolu mooy liberté. Nangulu la, nangul ko yow. Moom yow Yàlla bind ko, moom mu ne yow amoo, moom nga nangul ko, rayoo ko, toroxaloo ko, di ko jox xaalis, bu liggéeyee nga jox ko xaalis, muy am milliardaires yoo xam ni yi ay milliards la yore, gëmuñu Yàlla. Pourtant Yàlla rayu leen, gàllankooru leen, feebarooru leen, rayu leen, et cetera, et cetera. Loolu mooy démocratie. Donc kenn du forcer kenn. Ku adoré adhéré, ku adoré wul bul ko forcer mu adhéré. Da ngay adoré adhéré. Boo adoré wul, soxlawul ngay adhéré, ndax boo ñëwee hypocrite, hypocritement ngay adhéré, parce que bëggoo ko. Moo nga doxaan jigéen te noboo ko, wala jigéen ji ñëw ne la non, kaay ñu ànd, fekk yow bëggoo ko. Voilà. Mais le plus essentiel et important mooy ngeen waajal seen bopp ne gars yi bàyyeeguñ ba léegi pour reculer élection yi, parce que Amadou Julde Ba arrangé wu leen. Amadou Julde Ba doxul ci ñoom lan ñu bëgg, dañ ko fee bëgg a jëlee. Ñu ngay def seeni pexe. Vendredi nag, vendredi bu doy waar la ñu yeewu fajar taxaw di leen xaar. Dëmm yi nooxóor yaa ngay réunion. Wax naa leen këru ki nga xam ni fa la ñuy nekk dafa dajaloo. Modou Diagne Fada, non, du Modou Diagne Fada, kële LDMPT ka fa newoon, maanaam Modou Diagne Fada ki ne LDMPT, waaye newoon PDS, du Modou Diagne Fada de, du Modou Diagne Fada de, ki newoon LDMPT waaye, astafurlah, maanaam Modou Diagne Fada waaye, jàppale leen ma tur bi, mooy waa ji yàggoon fii rek, paa boobu noonu yàggoon politique rek, du Modou Diagne Fada de, kii Ñetti tur yooyu la am quoi, ñetti tur, mais du Modou Diagne, du Modou Diagne. Modou Diagne Fada moo nekk kii quoi, moo nekk non affaire gerte gi non. Kooku mooy Modou Diagne Fada. Non, non, du Modou Diagne Fada. Man ki ma lay wax PDS la nekkoon waaye. Lu mu tuddati waay? Fàtte naa tur ba de. Bugguma juum, bugguma juum quoi. Boy fils, fils, boy fils. Ki ma la waxoon sànq, lu mu tudd? Ba Modou Diagne Fada, keneen ki.
AJ/PADS.
Waaw, Decroix.
Ba Mamadou Diop Decroix.
Mamadou Diop Decroix, Mamadou Diop Decroix, Mamadou Diop Decroix, voilà, merci. Donc Mamadou Diop Decroix, voilà. Waaw, waa AJ/PADS, Mamadou Diop Decroix la, kooku la, kooku la, Mamadou Diop Decroix, voilà. Kon pour muy leer, parce que bëgg ñu jaawale. Donc ci kooku la ñu dem këram, fa la ñu réunion, fa la ñu waxtaanee, fa la ñu nekkoon, fa la ñu, donc ci pexe yooyu la ñu nekk, ci pexe yooyu, n'est-ce pas? Ci pexe yooyu lañ ne, mooy waa PDS la rek, waa PDS, waa PDS bi. Waaw, foog naa Decroix la, du Mamadou Diagne Fada, du non, du kooku, du kooku. Donc li ci ëpp solo rek moom mooy ngeen jàpp ni ñoom Mamadou Diop Decroix, ngeen jàpp ni ña ngay fexe nu ñu reculer la élection yi. Mais gis nga lu leen Guy Marius Sagna wax ak keneen ak keneen, mooy benn wax moo fi am, mooy reculer ay élection du fi am. Nañ ko lànk, nañ ko bañ. Reculer ay élection du fi am, nañ ko bañ, nañ ci tëdd, nañu ko jaral. Gars yi, instant yi seen position baaxul de, seen position baaxul, moo tax ñuy def tout pour xool nu ñu reculer élection yi. Ay crise institutionnelle ak fii la xar mi jaar ak yooyu yëpp, ay naxa sa xandang la, ay kàcc la. Yéen Sénégalais yi laay waxal, lillahi wa rasuli, nañu wane fulla, nañu wane fayda, nañu wane jom, nañ taxaw jàmmaarloog Macky Sall ne duñ ko nangu tey, duñ ko nangu suba. La mu ànd ak Karim Wade, ñuy jéem a xool nuñ fi créer ay crise institutionnelle ak di yóbbu lu mel ni ay juge yu mag yu Conseil constitutionnel, di leen yóbbu ak loolu yëpp. Dañuy jéem a fexe nan la ñuy def pour dindi fi gouvernement bi, déclarer ay crise institutionnelle pour mun a arrière mbir ya. Lànk leen, bañ leen, taxaw leen. Lànk leen, bañ leen, taxaw leen. Nañ am fulla, parce que ñii dañoo yore benn pilule boo xam ne saa yu ñuy bëggee rek ñëw roof ñu ko dem seen yoon. Saa yu ñu bëggee ñëw roof. Dama ne élection day am, te élection yi Diomaye Faye da koy gañe. Maa leen wax loolu. Bés bu ñu bàyyee nag ba waaji arrière élection am yii, ba ñu may ko temps ba mu toogaat, ba jëlaat temps, ba liggéey li muy liggéey, ba ñëwaat, boobu man moom pare naa ca moom. Boobu xoolal bu ko Sénégal nag, boobu moom mun naa dindi ni dootuma fi ñëwaat. Loolu moom mun naa jàpp ne moom non, ñëw bi moom cakas gin-gin bi moom du am moom. Boobu moom cakas gin-gin bi du am. Voilà, boobu moom bu ma toogee fii ba ñu fexe seeni pexe ba reculer élection yi moom, cakas gin-gin bi moom dina metti moom. Fan la fu ma jëm? Fan fu ma jóge? Fan laa jaar? Kon fu mu nekk ni moom, billet ouvert bi ma def mun naa koo tëj te maye ko. Billet ouvert bi ma def le 3 avril bi mun naa koo fermer, ne jël leen ma may leen, yàqu naa. Waa réew ma rey nañ ma, sànq nañ ma, lañ préparé woon yëpp, lañ liggéeyoon yëpp, waaje may nañ ko, ma ngay reculer, ma ngay reculer, gaynde gaa ngay reculer. Jàpp nañ ko ba ñàdd ba war a rendi gaynde ga, ñu bàyyi ko, mu ne may leen ma mu fudd, ma ngay reculer. Musiba naaru laay, Yàlla nañ ci Yàlla musal ngir Yàlla rek. Voilà, billet ouvert laa jël le 3 avril, jàppale leen ma rek quoi. Vraiment bugguma ko ñàkk, bugguma ko ñàkk quoi. Ngir ngeen dimbale ma ci lillahi wa rasuli rek, maa leen koy ñaan tam lillahi wa rasuli. Nawle daa fort te seen nawle laa. Liñ fi liggéey boobu ba léegi metti na, yàgg na, lu ne daj nañ ko, menaces yeeg, taal yeeg, attaques yeeg, loolu lépp ñu ngi nii taxaw di ko résister ngir Yàlla. Dimbale leen ñu rek lillahi wa rasuli. Te Sonko ngi yàgg ci kaso ba nag, xanaa yërëmu leen ko. Sonko ngi yàgg ci kaso ba de, ma nga fa yàgg de. Diomaye Faye yàgg na ci kaso. Tey rek demandé na liberté provisoire, ñu rejeté ko. Tey rek rejeté nañ ko encore, liberté provisoire Diomaye Faye. Sama gars yi yàgg nañ ci kaso bi, dimbale leen, libéré leen jaam yi, libéré leen jaam yi, jot na, libéré leen jaam yi te ngeen may ñen ne woon ña génnoon ñibbisi. Loolu nag ngir Yàlla, amul rejet, amul dellu ginnaaw, amul en arrière, am mbaa en arrière.
Gaynde gi ñàdd nañ ko ba pare, nañ ko rendi. Te ñun ñëpp ñu woote ngénte gu ngand yàpp gaynde. Loolu lañ fas yéene lekk le 25, incha Allah, le 25 bii février, ñu lekk ñun ñëpp yàpp gaynde. Gis nga gaynde, ñàdd nañ gaynde ga, paaka ya tegu nañ. Le 25 ñu tàggale bopp ak baat ba, kii nu mu tudd, fees ko, ñun ñëpp ñu ñëw, ñu tabaski, tabaski bu neex, tabaski bu doy waar, ñu sañse, lekk ba suur, naan ba màndi. Après le 25 février, le 26, 27 nag, ñun ñëpp ñu noos. Gars yi commencé defar valise yi, ñu fas yéene ñëw. Ngir Yàlla bu leen tas suñu yaakaar te ñu libéré Ousmane Sonko mii, te loolu rek ko fi mën a libéré pour l'instant. Ay élection 25 février 2024, point. Mu arrière, arrière moom ku nekk ci biti mooy mun a arrière. Nañ bañ loolu, nay leer, nañ bañ loolu. Nañ leen ko wax nag, nay leer. Voilà. Donc loolu mooy pexe yi nga xam ni ñoom ña ngi koy jéem di ko def aka pare, mais ñun lañ fi fekk. Élection par la force, élection par la force. Macky, billahi di nga bëre, di nga sëgg bëre, bëre moom di nga ko def, di nga bëre par la force. Ñun ñoo la ko wax. Donc amoo fooy jaar. Instant yi yaa ngi ci get up si jaaxle, jommi, xamoo foo jëm. Ah, man de maa waxoon yow ak sa ministre bi doo leen tuddante. Waa ana ministre ba? Macky dem na Rome, ministre ba daw. Ministre ba dem, ma ngay jaabante tout ba nangu génn région yi. Gis naa ko démb Daaru Muxti, xaw ma Daaru Minam, xaw ma, ma nga fa, ma ngay wër rek. Ah, moom Amadou Julde Ba doo leen ko jàpp indi ko Ndakaaru. Nee naa ko ñaari jabaram yi namm nañ ko ak ay doomam. Amadou Julde Ba, dëkk bi, dëkk yi mu nekk di wëndaaloo ko taxawaalu, moom ak ñaari planton am yooyu ak ñetti dunqam yi, set suq yi mi ngi woon Daaru Muxti. Ay waay, kii da dul ñibbi. Waaye réew mi metti na de. Yow nee nga Parcelle nga dëkk, ngay daw di daw rek, di daw di daw. Wuyul waa ji. Ah, man nee naa da ngaa jàppanteeg waa ji. Am na ñu ko doon weddi. Léegi sax gis naa journaux yi commencé see wax naan si, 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 y a problème, y a problème entre Amadou Julde Ba ak nangam. Ñun xam nañ lépp, xam nañ lépp. Depuis boobu laa la wax, buñ la waxee takkal téere, am nga ndam maami problème. Mais ñoom la rek, nañ rayante seen biir. Nee naa leen yii bu leen ci dugg. Ay juge yuy rayante seen biir, bu leen atte. Ay juge ak Macky Sall ñuy dóorante, bu leen atte. Macky Sall bu ànd ak waa PDS ñuy xeex ak juge, bu leen atte. Ministre ak Macky Sall, Amadou Julde Ba di rayante ak Macky Sall, bu leen atte. Xeexu bukki béy du ca wàlle, xeexu bukki béy du ko atte. Na ngeen moytu dëmm yooyu, nooxóor yi, na ngeen ci génn, na ngeen ci génn de. Ku sa baay di ngaana, sa yaay di walaakaana, war nga tal lu ne lu dul naan da ngay atte ji ay bukki yu xeex. Nit ki day xam boppam, xam fu mu jóge. Sa baay am problème mu jox la ndékki, sa yaay am problème mu dajale reer. Nga xam ni fu mu ne nii boo dammoon tey jii, léegi ñu dugg ci net bi naan cotiser leen ko, cotiser leen ko lillaahi wa rasuuli. Na ngeen génn ci loolu. Yow nga xam ni boo feebaree dañ lay cotiser, bu sa bopp di metti sax dañuy ñëw fii di ket. Sa baay di ngaana, sa yaay di walaakaana, bul kan na suba dugg ci xeexu jàmbur. Dëmm yooyu yor ay milliards di reyante seen biir, ay juge ak ay président yi xeex, génn leen ca. Sa baay ngaana la, sa yaay walaakaana la, bul kan na suba dugg ca problème mu jàmbur yi. Wax naa leen ko nag, man xam naa sama bopp, sama yoon newu ci. Na ñuusante ay na Cheikh Ndiaye ñuus ko yow. Ana si Cheikh Ndiaye, noq ko, plainte ko, noq ko, yëgal ci ko am, war ko, ñuusal aca. Ana Cheikh Tidiane Coulibaly, ñuus ko, noq ko, Macky noq ko, noqante leen. Bu ñu deret laal, wan leen ginnaaw, bu ñu deret laal, yuuxu kan ko yuuxu, sama yoon new ca. Noqante leen, ñuusante leen, wan leen leen ginnaaw. Bu leen ci dugg, bu leen partagé. Sot ngeen, bëri ngeen wax. Fa ngeen nekk nag, le juge Cheikh Tidiane Coulibaly, c'est une bonne personne. Yaa mën a duul, da nga koo xam wala sa baay ko xam. Yaa mën a fen. Lii la mu Ousmane Sonko jàngal. Ousmane Sonko da laa jàngal duul rek ngay def ni yow. Foo xamee Cheikh Tidiane Coulibaly bay dem foofu naan da nga koy défendre? Yaa mun a kàcc. Doo lijjanti sa candidat, doo lijjanti sa baay. Nga bàyyi paa bi nga xam ni retraité na, ñu indi ko ay politique, dugal ko foofu noonu, muy calculer di sàcc ay clé jàmbur, di effacer ay parrainage jàmbur, nga bëgg koo défendre. Xamoo sa xetu ngemb Ak sa ownership. Am na ñoo xam ne naafeq seytaane yoo xam ne seen gat nekku ci ñu dugg ci problème mu jàmbur. Bukki yuy xeex fële, sama yoon nekku ca. Nañ noqante. Macky noqal Amadou, na la Amadou noq, noqante leen ba mu saf sàpp. Juge noqante leen, ñuusante leen. Ñun ñu ngi fii. Bu ñu deret laal. Incha Allah, élection yi ak loo leen mun a def ak loo leen mun a rayante, 2025 dañ koy jàkkantu. Dañuy 2024, 25 février 2024 dinañ dóorante ay coup. Ku mën sa morom duma. Wure ba wër na këng, waxu mag dem dañ tàlli, lu waaye doon jaay dina lamb. Loolu laa gëm. Du ma àtte ay dëmm. Bu ma gisee sax kenn ko naan patriote toog foofu gatam newu ca. Mën a fen. Cheikh Tidiane Coulibaly, c'est une bonne personne. Yaa mën a duul. Daa xam sa baay. Xamul sa baay, xamul sa yaay. Boo leen di reeree fonde, musu caa ñëw yokk ci ñaar dërëm pour ñu jënd suukar. Boo leen di reeree fonde bu manqué tiga dege, musu leen indil ñaar dërëm. Lu ci sagat muy fayee ko ay milliards, sa baay am problème mu fayee ko. Lu ci sagat ba nga dugg ca problème mu jàmbur yële. Bu leen dugg ci seeni problème, génn leen ca. Ñun nañ taxaw rek ne leen 25 février 2024 bu ñu ñëwee, attewu ma de, attewu ma de, ñu sant leen fee, attewu ma. Boo leen paree rek ngeen wax ma 25 février 2024. Ah, yow xanaa gisoo lu ñuy xeex ñu sa yoon new, sama yoon new ci li ngeen di xeex. Noqante leen, sama yoon new ci li ngeen di xeex. Dama ne 25 février 2024, foofu laa yem, foofu laa yem daal, man foofu laa yem. Buñ ñëwee naan la non, gisoo nu ma gaañee, xoolal sama bët bi nu mu néewilee, xoolal sama bëñ bi mu wàcce, nga ne sama gat new ci 25 février 2024. Lu mu wax rek nga ne ñëw bu ay sama toj na sama bopp bi, xool leen, il faut ma dem médecin, xool ma, nga ne ko sama gat new ca 25 février 2024. Ñu xam ne yii kii fawut, boo fi indee loxo yu damm ak bopp bu toj ak yoonu nekku ca, sa xeex yoonu nekku ca, na ngeen rayante seen biir. Yàlla na seetaane xeeb dolli. Yàlla na Amadou jël ba nokkanteeg Macky Sall ba ñu leen di atte, ba ñuy kii toj bopp bi, kii damm tànk ba. Yàlla na seytaane xeeb dolli. Juge yi ndem Assemblée nationale, ñoom ak Amadou Mame Diop ak ñooñu ñëpp, yàlla nañ fa ñu sante. Yàlla na seytaane xeeb dolli. 25 février 2024, y aura des élections libres, transparentes, inclusives, démocratiques. Ñu dóor leen ba paan seen kaw, point. Fii la ñu yem. Kon na ngeen focus ci lii. Lillahi wa rasuli, na ngeen focus ci lii. Lii mooy lu gën a important, lii mooy lu ëpp solo. Seen yoon newul ci leneen. Voilà, seen yoon nekkul ci leneen. Nay leer, loolu daal laa leen sant. Man sam man xool leen nu ma mel. Woo koŋ mel ku musul añ. Nan lay fekkee Bombardier di xeex ak Yékini, ma naan dama leen di atte. Ah, xool leen nu ma yooyee ak nu ma mel. Mel ni ku lekkul. Te lu ne laay lekk, damay lekk lekk ba dee. Du feeñ fenn. Fenn du fa feeñ. Balaa maa xam ne maa ngi lekk rek, sama xel mi daal mooy réfléchir, ma xam ne ah, sama xel mi mi ngi dund. Waaye sama jëmm ji daa lànk ne du dem, du jóg, du jóg, du màgg, du sori, du nee na dafa lemu banku ne du ma jóg. Damay lekk ba dee pour mu ne non, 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 du ma jóg. Donc lan laay def ci xeexu Bombardier ak Yékini? Lu mu fay def? Bu ñu gañee duñ ma jox, bu ñu gañee duñ ma may, bu ñu gañee kenn du ma ci jox weccet na ma ñibbil, paas sax duñ ma ko jox. Lu ma ciy def? Buñ ma fa reyee maa tooñ sama bopp. Waruñu ma suul normalement, parce que fekk xeex Bombardier ak Yékini ñuy fëggante bolon, ñu fay leen ay milliards, lu ma fay def? Man mi nga xam dama am problème sax pour ñëw ci stade ba, lu ne la damaa kolo kolo pour mën a dagg car rapide, wàcc yéeg, wàcc yéeg, ñu lang ba yegg si. Lu mu fay def? Damaa xam sama bopp. Man dama xam sama bopp de, kenn du ma yab. Dugg ci lu sama yoon nekk, lu sama yoon newul, du ma ciy génn. Kon nag ngir Yàlla maa leen koy waxal. Voilà, génn leen ci juge, nañ rayante seen biir, nañ pelentante, nañ noqante. Ma nga noonu Cheikh Ndiaye ba mu defee plainte ba, juge ba dem jox ko procureur, da ko teg na la. Procureur la jox plainte am, dem jël avocat. Avocat boobu moom sax Sonko jëloon na ko, mu dem jël avocat ba ñëw jox ko juge ba, procureur plainte ba, procureur teg plainte ba à côté. Ma leen noqante leen de, ma ngay waaj a neex. Ay waay, ma ngay waaj a neex. Ay waay, Yàlla na seytaane xeb dolli waaye lii neex na waaye gi lii gis histoire bi am jamono ji Sénégal, boo ko comprendre doo kontaan, boo ko comprendre ngay kontaan, sa xol sedd guy, ngeen di cey Sonko ku ko songu sànku. Ma def wooy boobu daa ko te Sonko ku ko songu sànku, Sonko di ko mu laay tegin, Sonko ku ko songu sànku, Sonko ku ko songu sànku, Sonko songu sànku, Sonko songu sànku, Sonko ku ko songu sànku. Ay waay waay, jamono ji boobu wala Cheikh Ndiaye dem yóbbu plainte bi jox kii nga xam ne mooy Abdou Karim Diop, mu tege ko ne rek ma ne Sonko ku ko songu sànku, Sonko ku ko songu, mu laaj Sonko ku ko songu sànku.
Sonko ku ko songu sànku Sonko, Sonko ku ko songu sànku Sonko. Non, waajo ku ko songu sànku, ña ngay dee, ña ngay reyante. Amadou Julde Ba du suqi, Macky du ko muqi. Maanaam Sonko ku ko songu sànku Sonko, ku ko songu sànku Sonko, ku ko songu sànku Sonko aka sa parole Sonko ku ko songu sànku. Man de foofu laa ko jàpp. Damaa kontaan. Nañ reyante de. 25 février 2024, incha Allah, foofu lañ leen xaar, ginnaaw suba la de. Sonko moom songu sànku rek da ngeen mën a duul rek ak a jàpp di ko fenal ak a sosal. Amadou Julde Ba di duul, Macky Sall di duul, juge ba di duul, procureur ba di duul, maa xam di duul, ngeen di duul ak a dajale di ko sosal. Tey yéen a ngay rayante seen biir, yéen la rek seen biir. Sonko ku ko songu sànku Sonko, ku ko songu sànku Sonko, Sonko ku ko songu sànku Sonko, ku ko songu sànku Sonko aka sàpparal Sonko ku ko songu sànku Sonko, ku ko songu sànku Sonko aka neex a faral Sonko ku ko songu sànku Sonko. Man foofu laa ko jàpp man. Boo leen déggee ñay rayante rek génn la. Sonko ku ko songu sànku Sonko, Sonko ku ko songu sànku Sonko, Sonko ku ko songu sànku. Munoo muusa ko waare ba doo sànku. Da ngeen di mujj di lekkante seen biir di rayante. Waaw. Léegi nag vendredi lañ leen di xaar. Ñoo leen gën a sibbiru, gën leen a feebar. Yéen dofu leen, jënd jàpp leen. Dama ne Amadou Julde Ba Pita, barki Rasulaay, yow toog nga ak nit bu yàgg ak yow impôt domaine, nga ne ko jamono jooju la histoire bi commencé yow ak Macky Sall, ngay poser question waa ji, nee nga ko ci say wax: je peux pas comprendre nan la ñi nga xam ni dañ may xeex di ànd ak Macky Sall, nan la ñi nga xam ne dañuy génn di yàq, di ma yàq, di ànd ak Macky Sall. Lan moo tax ñi nga xam ni Macky Sall bu mu ma falee dañoo lànk, Macky Sall jéemul sax dox pour séq ak ñoom pour indi leen. Loolu yow wax nga ko sa nit boo xam ne yéen a newoon impôt domaine, toog nga ak moom ci sa kër, nga ne ko munuma comprendre ñoom Mame Mbaye Niang di yeewoo palais di ma saaga suba ngoon guddeeg bëccëg, di ma waxal lu ñaaw ne àndul ak man, ba pare di ànd ak Macky Sall. Loolu lan lay signifier? Kooku ne ko ah non, loolu moom doy na waar. Mu ne ko nan la ay nit yu mel ni Mame Boye Diao ak fu ñu jaar, jaaree gauche, ma jaar droite, te Macky Sall déemul dox pour Mame Boye Diao ñëw. Lan moo tax Boun Abdallah Dionne, Macky Sall musul dox pour jéem ko indiwaat? Lan moo tax? Donc waa ji daf maa fal ba pare di ma fa xastal. Man xam naa ne sax du ma gagné. Noonu nga ko mën ne ko man xam naa ne sax, xoolal, troisième sax du ma ko jël. Ni nga ko waxee, xam naa ne sax troisième sax du ma ko jëm. Xam naa ne sax troisième sax du ma ko jël. Donc yow yaa ko wax. Moo tax fu mu nekk nii nga dem France ñëw commencé am espoir nag ak sa lu mu tudd costume triple XL di waccax waccax yi mel ni jaan ci biir. Yow nu mu metti metti maa la ëppale, maa la ëpp yaram. Nga wut sa costume 3XL mbàjj yi yàgg ya di waccax waccax yi di kuccax kuccax naan ay le 25 février. Sa waay, xam nga ni 25 février dinañ lu ñuus ba toog sa kaw, dinañ lu ñuus ba toog sa kaw, ñuus la ba puudar la, ñuus la ba toog sa kaw naan alik alik faj alik alif alif faj. Yoo xam nga loolu dofoo jënd jàpp la yaa ngay dof dof lu noonu cinéma. Moom ne ni fu ne ni affaire bi génn ci rek la bëgg. 25 février ñuus ko ba muy bëgg a dee mu dem toogi moo ko gënal, parce que jamono ji nekkul ci jàmm. Macky ngi ànd ak ñële ñay rayante naan dañ koy jéem a éliminer. Fu ne ni dafa yàkkamti élection yi, ñu ñuus ko ba toog ci kawam mu dem toog. Waaw, maa ngi noonu. Fu ne ni génn ci rek la bëgg. Boo ñu reculer élection yi, boo matu, boo deful ndànk mu xaru, parce que fu ne ni génn ci rek la bëgg. Dem ak costume pajaasam triple XL la boo ñu ñuus ko ba toog ci kawam, puudar ko, bàyyil ko góomu deewaale boo xam du ko mus a fàtte. Maa nga noonu nag. Kon doful jënd jàpp ko. Dinañ la ñuusa ñuusa ñuus ba toog sa kaw, ñuus la ba diri la, ñuus la di la dóor ay coup uppercut ba nga ne ba nga xëm, ñu diri la ba ci gin derrière saaku yi teg la fa. Ñëwal, ñëwal, na ci Macky génn. Macky demal taxawee ne yow pare nga ca élection 25 février. Ay ca, ay ca, du ngemm nga. Ñëwal ak say costume triple XL, ngay mel ni bopp ci biir, doo leen gis sax yaram bi. Nii la def costume bu ngandam ko triple XL, bopp rek ngay gis, benn bopp bu sew ngay gis ci biir. Man kii, man damaa yaakaar Amadou Julde Ba mi dafa tàggoog sagoom. Waaye man comprendre naa nag fu mu toll la, génn ci rek la bëgg, génn ci rek la bëgg.
Waaw, dinañ ko delloo Pitta nag. Pitta moom dafay dellu moom. Waaw, Pitta moom dina fa dellu, incha Allah. Pitta moom dafay dellu moom bu soobee Yàlla. Nañ ko dóor ba delloo ko Pitta. Donc Sénégalais yi, di leen wax ni lu fi des bëreetul. 25 février 2024, incha Allah. Ñu dof yee nag toog fee nag naan Karim Wade day bokk. Karim Wade, Karim Wade lu ko fi boolewaat? Waaye yéen, waaye yéen, Karim Wade dafa yoreel Sénégalais yi nag. Bàyyi leen caaxaan waaye. Karim Wade daf ñu yoreel ay milliards. Man balaa maa dee ñu naan Karim Wade, Karim, yow Karim Wade day bokk, fu mu jaar? Karim Wade fan lay jaar bokk? Nee leen ko mu ñëw adhéré ci Jomaay. Nee leen, woo leen Karim, xamal leen ko, nee leen ko kaay adhéré ci Jomaay. Gars yi dañ laa romb, tu es en déphasage. Gars yi romb nañ la bu yàgg. Nee leen ko mu ñëw adhéré ci Jomaay. Karim Wade, woo leen ko mu ñëw adhéré ci Jomaay, mu ñëw bokk, ñu dimbale ko, sarax ko. Loolu koy mun a sauver de. Jomaay falu rek mu ñëwaat ci réew mi, sinon du ñëw de, sinon du ñëw de. Ragal la moom ak Amadou Julde baayam, ay nit yoo xam ne ragal la, ragal la, ragal la, ragal. Musuñoo xeex, musuñoo naan lacrymogène, musuñu leen jàpp, musuñoo dem gri, musuñu leen interpeller. Ñu bëgg ko doon président. Réew mee neex, réew mee neex. Réew boo ko bëggee da ngay sonn. Ñoom Che Guevara lu ñu daj, ñoom Nelson Mandela lu ñu daj, ñoom Sankara lu ñu daj, ñoom Lumumba lu ñu daj. Ñun daal ñu am ay góoru yaay may ma ñeex, góoru beñe dugub quoi. Ñu mel ni ay Amadou Julde Ba wala Karim Wade, ay beñe dugub quoi. Fii sa papa ñu yëpp, puusal ma kii yow, ñu puusal la nga jaax. Puusal ma kee, ñu puusal la. Jox ma mat laa ma tëdd. Papa takkal ma jabar, mu takkal la. Papa soosal ma, mu soosal la. Papa génne ma, mu génne la. Dama ne da ngeen di sonn, jóg leen sonn, bërëng leen ko mbedd mi, street bi. Waaw, ñuy di mëq suuf si, ñu leen di dóori lacrymo, ngay sëq, jël xeer sànni, dóor, ñu dugal la ci oto yi tàng, gën nekk ci jeel bi, gën fëkk xool. Waaye xam paquetage dàmbaloo bi mu tàng, nga xam street bi. Mais toog rek, papa takkal ma, papa ñamal ma, papa roccil ma, papa roofal ma, papa. Non, non, dama ne hey, kaay leen, ñoo leen ñu ñàppante, kaay leen ñu noqante. Affaire bi foofu la. Voilà, affaire bi foofu la. Da ngay sonn, da ngay daj, da ngay daj. Fii boo bëggee dara, ku bëgg akara da ngay ñeme kaani, ku bëgg lem da ngay ñeme yamb. Bu la ñu fontoo, Amadou Julde Ba, yow la ñuy waxal, yow ak Karim, xawma may Wade, xawma. Voilà. Léegi nag, comme nu ma leen ko waxee, vendredi, ah, opération rëbb dëmm aussi day am vendredi, samedi, dimanche. Voilà, dañuy ñëw ci Amadou Julde Ba, wàcc ci Ali Njambi Njaay. Ci Ali, sa kër yi rëy na. Ci Ali Njambi Njaay, ñëw ci oto yi, ñëw ci, dem ci ki nga xam ni moom mooy Anta Babacar, wàcc nag di xuus chaque vendredi, samedi, dimanche. Opération rëbb dëmm sa vendredi à 20 heures. Khalifa Sall yëpp ce vendredi à 20 heures. Ñu ngi woo ñëpp ce vendredi à 20 heures, incha Allah. Samedi 20 heures, dimanche 20 heures, ñett yëpp opération rëbb dëmm yu tàng jër jër jër. Ku ko rate, ku ko rate ñàkk nga. Yeex ñàkk la, romb ko rëccu la, dinga ko tëccu la, bañ bañ bëgg la. VSD la, un VSD de feu, un VSD de feu, incha Allah, ce vendredi. Voilà, na ngeen ko waajal nag, na ngeen ko waajal de. Waajal, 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 waajal. Waaw, affaire ba bal ba tàkk na. Maa ngi dégg tam waa RTS ak waa Sénéra, xaw ma Sénéra, xaw ma Séné biir buy daw, naan ay Diomaye Faye du jaar RTS. Woo, kon yéen RTS mi ngi am ba léegi? Gaa, RTS mi ngi am ba léegi? Léegi man ORTS laa gëj a seetaan, RTS, ORTS laa gëj a seetaan. RTS mooy jamono jo nga xam ne ndeysaan télé noir blanc la woon, ñu teg ko nii ci ëtt kër gi, ñëpp di seetaan, ñëpp toog nii, ñu ko ten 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 ten, ngay toog nii di xool. Man boobu laa gëj a O R O bi, O bu ngand lay am nii, O bu ngand ñu wërale ko nag ak benn flèche. Boobu laa gëj a seetaan. Jamono jooju da ngeen ñëpp dañuy toog nii fees dell ndeysaan ci ëtt bi nag, toog ñëpp toog seetaan, ñuy xaar xale leen yoonu daara jee, Ñi ngi ñaan Yàlla dolli ñaan Yàlla jay ma ne ko ki ñaan ndong ndongot dongon ndongot rong ndongot dung ndong ndongot rong ndongot gun gun ndongot. Bo yooyu man boobu laa gëjee seetaan RTS vraiment. Jamono jooju wooyu yooyu dafa ko jàppoon nag, dafa neexoon. Rong ndongot gun gun ndongot rong ndongot gun gun ndongot boobu nga toog na boobu laa gëjee seetaan RTS ORTS. Man xaw ma ñii, xaw ma xamuñu seen bopp quoi. Ñu naan ay Bougane, ay bu Bassirou Diomaye Faye du fa jaar 3 minutes. Ñi ngi sañu télé yi, télé yu màgg yi, gis ngeen télé yu saf-saf yi, buñ leen jàppee vendredi ngeen xam ni lépp dëgg la. Vendredi di ngeen xool leen seen télé yi, ñaar doo leen ko gis, ñaar.